Nuyu naa leen, ziar naa leen bu baax a baax. Waa sànq nag, boo leen gisoon, publier naa li nga xamante ne moom mooy li Aïda Diallo bëggoon def, bëgg a def sax nag laa bëgg a wax ci berne fee nga xamante ne moom mooy Terra meeting bi le 8. Dindaat naa post bi. Lu tax ma dindaat ko mooy parce que boo leen ma xamee, man damay bëgg à chaque fois di être dans la bonne logique. Aïda Diallo, man ci ko ñu doon taakale ci laa bokkoon ci kaawu ay am kilifa ak ñàkk am ñàkk kilifa. Mais ma jàppoo ne président Ousmane Sonko, man ku may nax nax ma ci président Ousmane Sonko. Ma jàppoo ne pros moom, képp ku ci ku koy jàppale ci xewam, tu es la bienvenue. Man ci côté boobu laa doon xalaatee. Mais ba ma toogee toogaat saytuwaat, ndax xel jëruñu lu dul xalaat, ma ne Aïda Diallo, président Ousmane Sonko, man leer na ma ne ñëpp la boole yemale. Waaye xam nga dañoo nekk Sénégal di gis nag, di dégg, di xam lu bëree bëri bëri. Ma ne ñun patriote dinañu ànd ak dal ak tey, ndax xam nga président Ousmane Sonko bësam bi da cee woote pour waxtaan ak askanu Sénégal, waxtaan ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy sympathisant ak ñi nga xam ñooy militant am. Lekk pour man du problème, ndax képp kuy jóge sa kër, ndax affaire bi 17 heures lay commencé, ma yaakaar ne képp kuy jóge sa kër rek war ngaa mën a lekk ba suur doogo du ñëw. Ñi nga xamante dañoo dëkk ci alentouru Dakar, mais ñi nga xam ne dañoo dëkk fu sori, bu ñu ñëwee Dakar dinañ am fu ñu leen dalal, ndax Sénégal dëkkum teraanga la. Foo mën a dugg ne añ, nit ñi dinañ la xajal nga ñëw añ ba suur. Am ñoo xamante ne sax dañuy préparer seen lépp, bu ñu ñëwee Dakar teg seen cin togg ba mu neex. Te Sénégal Dakar gi, yaakaar naa ne militant Pastef yi du ñu bàyyi kuy jóge ca fee nga xamante ne moom mooy Casamance wala yenn dëkk yu sori ñuy xiif. Loolu kenn du ko nangu. Kon lekk bi pour man du problème. Mais bu dee ay mbana yu nar a tegu, nañu xalaataat nag, nañu xalaat ëllëg buy ñëw. Man waxuma léegi de, mais ëllëg lay xalaat, ndax man à chaque fois sama xel noonu la, man damay xalaat ci kanam. Jamono mun na dox ba ay wax yu sew nar cee am, mu taxaw ne carrément woo lijjantuwuma seen ba ngeen def meeting, lijjantuwuma leen, mais yéen a ma woo. Donc dañuy bàyyi di xëcc nit ñi. Ku bëgg a ñëw na nga ñëw, ku bëgg a ñëw na nga ñëw, ndax président Ousmane Sonko ñëpp la woo. Kon bu dee moom aussi dafa bëgg a togg, na togg, loolu problème. Parce que damay dégg yenn publication, yenn patriote yi ne ñun kenn xiifuñu, woowuñu fi kenn. Mais li may bañ mooy ëllëg bu taxawee ne yéen a ma woo kat, lijjantiwuma leen, waaye yéen a ma woo pour ma ñëw toggal leen, moo tax ma ñëw toggal leen. Loolu laa ciy bañ man, ndax ñun xiifuñu. Bu dee lekk rek du problème ci ñun, ndax c'est pas compliqué. Président Ousmane Sonko nag daf ñoo woo pour waxtaan ak ñun, te yaakaar naa ne li nga xamante ne moom la Aïda Diallo nar a def, benn ministre doo nga mën na koo fay de, ndax ministre yi fi nekk kat ëpp Aïda Diallo ëpp leen xaalis. Mën nañoo woo ay jigéenu patriote yii ñu teg seeni bana togg ba mu neex, jox xale ñu lekk. Loolu moom yaakaar naa du problème. Mais man damay xalaat à chaque fois ëllëg, moo tax ma waxee di ma waxee nag. Ku ci nekk na am nga sa xalaat, def la la saf. Waaye ñun moom ku ñuy nax rek nax ñu si président Ousmane Sonko, waaye ci lépp na tegu ci yoon. Te woowuñu kenn nag, woowuñu kenn pour mu ñëw jàppale ñu ne xiifuñu. Mu leer nañ nag ci nopp ñëpp.